Donc ñetti ego trip laa def quoi en presque 22 ans.
Craziest am na ego trip ci biir de.
Am na ego trip, am na ego trip, mais Craziest, c'est plus bul xool ci li ma mel wala li ma sol nga bëgg ma juger, dëkkal ma fi ma dëkkul, jël fen def ko sa QG. Li waroon dëng ci moom yëpp a ngi ci tànk yi, gémmiñu fetal la yor, denc leen seen bant yi.
Am na ego trip de.
C'était par rapport ak ñi di wax ci nit. Xam nga tey dafa yomb.
Wax nga dem nga ba ne bu yenn new school yi, xam nga, commencé yabaate rek, c'est que yenn old school yi ñoo xaw a bàyyi tuuti seen loxo quoi.
Non, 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 waxewu ma foofu. Dama ne new school ba back, dañuy back to the old school. Kanamu game bi daf may jox lu xaw a trop cool. Li ko waral mooy yolomaayu yenn new school.
Ah ok.
Fokk ñiy rap di delloo ginnaaw cosaanu der bu ñuul. Il est question de, parce que maa ngi ci continuité, il est question de dire que ne rap dafa laaj conscience, dafa laaj intelligence, dafa laaj connaissance, xam-xam. Mooy base u rap. Mais ñenn ñi dañ koy xaw a yóbbu léegi sax, il faut nga def xaw affaire yu xaw a jigéenee, xam nga. Ay voilà, il y a énormément de choses ba ci solo yi doo xamee rappeur ak mbalaxmaan. Il y a énormément de choses, donc il fallait remettre juste les points, mais loolu brosse la woon rek. Mais son bi mu ngi wax ci jow gars yi nga xam ne dañuy toog ci boppu koñ yi di wax ci nit. Xam nga, kooku mu ngi dem yoonam, yow nga dëkk di wax ci moom, que na nit yi jël seen bopp en charge. Xam nga, bul nangoo doon xar di suiveur, maanaam tendance bu ñëw yóbbaale la. Buzz bu ñëw yóbbaale la.
Moo tax au lieu que nga téye ay xaj, nga téye ay xar.
Nga téye ay xar.
Mais clip bi ak son bi ci boppam, dama si dégg écho fu nekk. Nee naa la man teelu ma ko sax. Kii benn sama xarit bu nekk États-Unis moo ma wax waxu clip bi, wax ma waxu, xam nga, solo bi et tout. Vraiment mu gis ci boppam. Single kese la wala projet d'album la wala lan la?
Single la, y a un album qui vient derrière. On hésite juste à, comme ni mu la ko waxee, son yi dafa bëri. Est-ce que dañuy jaxase benn album bu complet, def plusieurs styles différents, wala est-ce qu'on garde le même style? Donc ci loolu la ñu nekk di waxtaan ba tey ak staff bi quoi. Mais y a les morceaux sont là, il y a des morceaux à gogo, mën nañu génne instant yi ñett ba ñeenti album. Parce que son yi bëri na studio, xam nga. D'ailleurs am chaque jour mu ñëw ne ma: booy yow pare go, yow chaque jour nga enregistré lu bees.
Kon mooy que ne tëjagoo album bi. Donc ci projet Back to the Old School bi, lan moo ci place su new school yi? Est-ce que mën nañu xaar ay featuring?
Si,
est-ce que mën nañu xaar production à part pour ñoom? Je sais pas.
Il y aura des featuring, il y aura des featuring ak new school yi, il y a des tournées. Am na man ak new school bi, je bosse ak ñu bëri. Di leen booker ci ay tournées, ci ay arbre de Noël. Affaire yooyu. Donc du animosité, ah, ñëwuñu pour teg benn affaire pour ne non, old school moo gën new school, new school moo gën old school.
C'est pas ça.
Non, dañu ñëw rek fësal loo xam ne ci hip hop bi la bokk te feeñul bu baax te fësul bu baax, ñu am nostalgie bi te bëgg a delluwaat tamit nit yi ci
Et puis même pas ñoom, plus pour public bi sax, parce que gëj nañu gis Simon ci anam bi, gëj nañu gis Simon ci façon rabine bi, ci style bi. Dañ doon gis peut-être plus Simon activiste, même buñ lay gis dañ lay seen ci.